Su son bi baaxee rek ngeen wax ma, ñi nekk en ligne, su son bi baaxee rek. C'est bon, su son bi baaxee rek baax na. Ayca, kon baax na. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Je tenais à ce que ma def live bi nii. Li tax ñu jël décision def ko nag, comme ni ma ko intitulé ci turu live bi, légitime défense la. Ndax am na koo xam ne peut-être talul di jël microm di wax à chaque fois, ndax bu dul dara sax ay jëfam dinañ ko tontul. Waaye dañu nekk réew moo xam ne boo toogee ji seetaan ñu jaar sa kaw, te wax dëgg Yàlla defuñu lu ñuy jaaree sunu kaw ñun, te ñàkkuñu fayda boobu noonu. Loolu moom moo tax depuis lors man je tenais à ce que ma def ndànk ci mbir yi, bañ a teel a wax, ndax ak lu mën a xew, riposte moo dàq, riposte moo dàq, même en matière de combat de lutte, riposte moo dàq. Ci loolu nag moo tax ñu ne nañu def live bi. D'abord dañuy expliquer situation bi ni mu demee, lan moo waral coow li xew Tiwaawoon mu am ak fan la jóge. Dafa am benn njabootu Mame Babacar Sy, di njaboot ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di njaboot ci Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, mu ñu koy woowee Baye Katim Touré. Mu doon góor gu jàmbaare, góor goo xam ne liggéeyal na l'islam lu ñu bari liggéeyulul ci réew mi, góor goo xam ne liggéeyal na tariqa cheikh lu ñu bari liggéeyalul ci réew mi, góor goo xam ne liggéeyal na ëttu Seydi El Hadji Malick lu ñu bari di wuyoo ëttu Seydi El Hadji Malick liggéeyal ci jamono bi, góor goo xam ne liggéeyal na Serigne Babacar Sy lu ay doomi Serigne Babacar Sy liggéeyalul ci jamono ji, góor goo xam ne liggéeyal na Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci ñoo xam ne dañuy wuyoo doomu Seydi El Hadji Malick Sy lu ñu liggéeyalul ci réew mi, ba ci Serigne Moustapha ak li mu ko def ba Yàlla jël bakkanam. Baye Katim Touré gaañu na. Avant muy dem mu demandé ni man su ma gaañoo nañ ma suul ci ëttu Serigne Moustapha, ndax moom ci boppam laa dénk sama bopp, ndax mag ñi moom lañ ma booleel. Ba mu defee loolu, ñu suul ko ci kër Serigne Moustapha bi nekk Tivaouane ci entrée bi, ndax Serigne Moustapha moom moo amee terrain bi depuis 1982, mi ngi titre foncier bi. Foofu ñi ko xam avant ñu fay defar institut wala lenn, foofu place la woon pour ay mécaniciens. Ba léegi sax ci côté bi di nga gis ay mécaniciens yu fa nekk. Ba loolu xewee, ñu suul ko foofu. Bañ ko suulee foofu, fekk am na ñu am benn propriété ci wetu propriété góor gi, ba commencé di emboîter terrain wu jàmbur. Yéen ñëpp boo leen fàttalikoo, am na benn lendemain tabaski bu Serigne Moustapha di wax ni terrain wu Serigne Maodo Sy bu sëñ Abdou Aziz Dabakh mi ngi commencé di laal sama terrain, ba waa cadastre interpellé ma. Moom tamit ci rafet jortam mu ne bu ko neexee sax na jël sama terrain, yaakaar ni du egg fenn fi. Ba loolu xewee, ñu suul ko foofu. Ñu dem ba korité, lendemain korité, ñu xëy ñu ne ñu sulli nañ néewu Baye Katim Touré. Lu tax ñu sulli néew bi? Ñu ne parce que ñoom dafa laal seen terrain. Ci ay wax, bu dee litige foncier la, li nga war a njëkk a def mooy génnee ay preuve, dem fa nga ko war a yóbbu, nga porter plainte avant sax ñuy sulli. Mais comme que réew mi Serigne Moustapha ça les dérange, surtout le gouvernement, ñu tëral seen complot, dem ci préfet bi nga xam ne moom moo nekk ca Thiès, mu joxe autorisation pour ñu sulli néewu Baye Katim Touré, indi ko fii hôpital Le Dantec. Au début sax médias yi dañu def fausse route, te loolu c'était fait à dessein, ndax dañu ñëw ni une découverte macabre dans la maison De Serigne Moustapha Sy. Mel ni dafa am ku ñu rey, dem dugg dem suul ko. E-Media bokk na si ci njëkk. Ñu dem ba si yàgg, ñu gis ni loolu du dëgg, ñu rectifié wu, bindaat article. Ba loolu xewee, ñuy seetaan, ñu daldi ñoom ñu def autopsie, ndekete mort naturelle la. Boobooy seen première défaite. Ñu demaat xool, ndekete terrain bi moomuñu ko. Serigne Moustapha mi titre foncier bu nekk à son nom depuis 1982. Ñu rus, ñu daan ne léegi dañuy def recours. D'abord waroon nañu dellu si néewu jàmm baraa dara di xew. Waaye li gën a garaaw mooy, comme ni ko Serigne waxee ci lendemain ko tam xarit bi, ñu dem def seeni jëfi mystique, yaakaar ni mën nañu kii. Loolu sax duñ ci sori, parce que am na yenn bassesse yoo xam ne man jarul ma koy tudd. Ñuy continuer di ci nekk. Li ñu gën a jaaxal ci situation bi mooy le fait que nit disposé ci titre foncier. Xam nga sax bu dee bàyyi ñu ne c'est périodique, du délibération, du bàyyi, titre foncier la. Titre foncier mooy yow yaa ko moom à 100%. Naka la nit di yoree titre foncier wu ñu bëgg a taxaw ci kanamam ne dañuy nangu këram, di créer ay bail yoo xam ne 2021 lañ ko créer? Après ñu ñëw taxaw ni dañu bëgg a nekkal dëgg, dañuy wax ay waxu famille ak affaire yooyu. Mais lii ça dépasse de loin affaire famille. Lii injuste la, injustice la. Injustice bi gën a mag lii bokk na ci, ndax nit du moom këram. Ku ci nekk ci ñun, sa kër bàyyi bu ñu taxawoon di ko jël si, nga reyante yow. Serigne Moustapha nag sori na ci ñun fu suñu bàyyi tollul, ndax li ñu nekk lépp moom moo ñu ko def. Et je le dis ici, mu leer nañu, billahi wal quran azim, jaral nañu lu ëpp suñu bakkan ñun, ndax lim ñu defal ëpp na suñu bakkan ñun. Beneen bi mooy waxuñu loolu, ñuy continuer seen complot ba tey. D'abord jour ba ñuy ñëw, ñu indi gendarmerie, taal ay lacrymogène, xeex ak élément sécurité ya fa nekk, ba am ñuñ ci jëloon, bàyyi nañu leen. Loolu pour lan? Ñi nekk fii nag ñu naan ay média lañu. Après dinaa ci ñëw sax, parce que il faut que ñu wane li xew ci média yi. Man xam naa ci dara parce que journaliste la. Ñu naan ay média lañu, ñu def sourde oreille, ku nekk toog noppi, doo wax, sa nopp nangu woo dégg, nangu woo gis. Suñ la expliquer situation bi, nga ne affaire de famille la, juste parce que Serigne Moustapha lay dérange. Lii ça n'a rien à voir ak affaire de famille. Lii c'est une affaire de dignité. Dignité la lii, ndax dignité wu nit la ñu bëgg a xawwi ci benn fan, te loolu nit du ko nangu. Ñu taxaw, média yépp noppi. Le lendemain, je me rappelle, lendemain tam xarit, man j'ai lu toutes les unes du média yi nekk fii nii, amul kenn ku wax ci affaire Baye Katim bi, affaire terrain bi kenn waxu ci. Waxu troisième mandat la ñu wax ñenn ñi, parce que moo leen arrangé. Mais ku xam Serigne Moustapha xam ni xeex ak Macky Sall moo gën a tuuti ci li muy def, ndax la mu am soxlawul nguur, billaahi soxlawul nguur. Ñu continuer ci loolu, média yi noppi, ku nekk di créer sa situation, ñi nekk ci leneen. Ba ñu commencé di continuer ci loolu, tey ci suba gis nañ Abdou Abou Sarr xawma ak li muy wax. Mag du fen, mag du fen. Fen nag bi ci gën a metti mooy fenu fajar. RFM matin nga xëy fen. RFM, du ma wax sax RFM, RFN laay wax. RFN matin nga xëy fen. Fen yooyu nag amul njariñ, ndax d'abord bu dee da nga ne Serigne Moustapha Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy joxu ko werd, du dëgg. Man Pape Mor Lo jàkkaarloo naa ak ijaaza bu njabootu Serigne Moustapha yor, bu jógee ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy egg ci mag ñépp, te kooku moo ma jox werd. Donc ki la jox ijaaza, waxuma la ak mu lay jox werd, boobu fen la. Gis ngeen vidéo bi sunu papa Moussa Gueye def di wax fi mu kii, fenu fajar la. Beneen bi mooy su dee da nga wax ni Serigne Moustapha xamul fan lañu suul soxna Sofietu Dem, vidéo bi Serigne Moustapha di nekk ci dëju soxna Sofietu Dem mi ngi fi.
Moom de ñu ngi koy gis ak Serigne Pape Malick. Yow foo ne woon? Fenu fajar la. Su dee da nga wax ni maam Cheikh dafa génnee Serigne Moustapha bëccëgu ndara kàmm, maam Cheikh kenn du ko wax loo du weddi boppam. Moo taxaw publiquement foire ñëpp di dégg ak bakkanam ni mu fooree, mu ne bu ñu dee naraay sacrifier ma sacrifier sama bopp. Maam Cheikh du kuy weddi boppam, ndax nitu Yàlla la. Dëgg day leer. Boobu fen la ak yeneeni fen. Man nag dama lay poser question yow, parce que du ma yàgg ci yow, parce que yow intéressé wooñu. Question bi ma lay poser mooy ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di tagg Serigne Moustapha publiquement, yow foo nekkoon? Ba Abdou Diouf di bindulu les magouilles de Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Moustapha di tontu le 13 février 93, yow Abdou Sy Abdou Sarr foo nekkoon? Fan nga nekkoon yow? Ba dëju sa soxna Sofiété dem bi ngay wax yow, ba fa nit ñi di dajaloo di def ki yow di suul, yow foo nekkoon yow? Marché wu état bi nga récupéré ci Aly Ngouille Ndiaye ba muy nekk ministre de l'énergie, mu toll ci 11 milliards ci sa entreprise bu ñuy tuddee ENCO, la nga def anamu ak xaalis ba foo ko dugal? Financement bi ngay récupéré ñu lay corrompre pour nga mën a dal ci famille Serigne Moustapha, acca foo nekkoon? Beneen bi mooy sa porte plainte bi nga porte plainte Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Serigne Moustapha, fu mujjee bu dee dëgg nga nekk? Beneen bi mooy bés ba 13 février di xew ak 16 février 93 ak li ñu attaqué Serigne Moustapha, njabootu Mame Cheikh yépp génn, muy Serigne Mansour Sy, muy Serigne Pape Malick di taxaw ñépp di gis, yow foo nekkoon yow? Kon nag yow ba ñuy xeex yaa ngi tëdd di nelaw, nekk say neex-neex, du ñu bàyyi ba heure bii ba Mame Cheikh dugg bàmmeel ngay doog a wax. Beneen bi mooy bu dee da nga ne Serigne Moustapha day chantage Serigne Moustapha, loolu Serigne Mame Cheikh, mais loolu ñàkk respect Serigne Cheikh la, ndax Serigne Cheikh ni mu toll nit du ko chantage, nit munu koo chantage, billahi wa quran azim. Donc waxuma laa nga naan Serigne Moustapha day chantage Mame Cheikh ki nga xam ne mooy kilifam. Donc nit boo demee bay fen, fen gi na logique, fen day jub, fen dafay jub, waaye fen bu jubul nu muy mujjee feni fajar lay nekk, balaa bëccëg ñu weddi ko. Donc nag da ngay xool sa bopp balaa ngay wax. Balaa Serigne Moustapha di la tontu, ñun ñoo lay tontu, parce que ñun mën nañoo seede, vidéo yaa ngi fi, ñun ñépp ku ci xam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Moustapha moo tax, billaahi, ndax moo ko taxaw, taxawal ko fépp, xeexal ko ba mu jaral ko mu dugg kaso. Yow nag ba ñuy def loolu yépp, yow foo nekkoon yow? Yow ba ñuy def loolu yépp, yow Abdou Sy Abdou Sarr foo nekkoon? Si bi duma ko tudd, ngeen baal ma ko. Fan nga nekkoon? Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ba muy dund ak li mu daj fii yépp ci réew mi ak li ñu ko mën a xasal fii nii, ku xam maam Cheikh ku dul Serigne Moustapha amul. Man moo tax vidéo buñ ma wan naan ma ay témoignage la ci Serigne Cheikh, ngeen baal ma, mais duma ko liir. Man bu Serigne Moustapha laa gëm, ndax moom moo xam maam Cheikh. Donc nag ku ñuy jàngal maam Cheikh amu fi. Bu la neexee nga wax lu la neex ne Serigne Moustapha ak maam Cheikh seq nañ ko, mais loolu mënatoo koo dindi, c'est fini. Vidéo yi weddi nañ la, histoire weddi na la, te ku histoire wedd ak fee làmmiñ mënatu koo dindi. Ñu avancé parce que kooku taxu ñoo jóg. Verdict bi nag ñu ne le 26 la. Le 26 la ñu fas yéenee joxe verdict. Du dëgg sax, parce que verdict amu fa. Macky Sall mi nga xam ne moom mooy def complot, ndax Serigne Moustapha daf ko opposé, ndax Serigne Moustapha ku opposé intérêt wu nit ñi ak émission bi mu opposé la, du ànd ak franc-maçon, bokkul ci kilifa diine yi ànd ak franc-maçon laa wax, du ko def. Comme que danga ko opposé nag, yàgg sa ministre de l'intérieur ak sa ministre de la justice ba mu jaral leen ngeen def yenn complot yi. Jàpp leen ni loo leen def stratégie ñun am nañ ko, loo leen indi ci xeex ñun am nañ ko. Te incha allah le 26 bii Ngeen di xam ni dëgg rek moo mën a feeñ fii nag. Verdict bi amul ñaari verdict, benn verdict moo am, benn option moo fi am, mooy jox Serigne Moustapha terrain wam, ñu suulaat Baye Katim ci jàmm, Sénégal dellu ci jàmm. Su loolu amul, lépp loo leen gis, jàpp leen ni ñu na. Man li may wax ragaluma ci dërëm. Pape Mor Lo laa tudd, Caaroy laa dëkk. Je parle à visage découvert. Li may wax ragaluma ko, te sama xol laa ko tibbee, te ragaluma ci nit. Mais il faut que ça cesse. Dafa am loo xam ne mënul continuer, parce que réew mi ku nekk mën nañ koo tudd, mais Serigne Moustapha li mu liggéeyal ñun jeunesse bi, ñun xam nañ ko. Moo ñu tax ñuy jàng, bu dul woon ak moom du ñu jàng leneen. Moo ñu tax ñuy def lu ñu mën ngir ñu liggéeyal sunu njaboot. Moom moo fexe ba sunu diine duñ ko soofantal. Ñaata yoon loo organiser des ay daaray ngoon yoo xam ne ay jeunesse la ci yar. Chaque année mu joxe ay dons ci ay hôpitaux te mais caméra du ko filmer. Ñaata mag la yar ba fi maam Cheikh to nekkee, waxantuma la ak ba mu fi jugee, ak yeneen ak yeneen. Kon nag dafa am loo xam ne ku ñàkk fayda rek a koy contre, mais nag duñu bett. Ma fàttali leen ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Avant muy dem Madina, fa mu njëkk a dem muy Taif, ay njabootu yaayam lañu. Et pourtant famille wu yaayam lañ, et pourtant dañu ko sànni xeer. Avant dara di xew, famille yom la njëkk a commencé ak Abu Jahlin. Abu Jahlin yi ak ñoo bari sax. Abu Jahlin yi bari nañ trop. Abu Lahab a ngi fi, bari nañ trop. Abu Sufyaan avant muy tuub, ay Walid ibn Mughira, ñoom ñëpp. Fii nag dañuy waxante dëgg, weesu nañ jamono boobu, nekkatuñu ci jamonoy Abu Lahab di def lu mu bëgg, Abu Jahlin di def lu ko neex, Walid ibn Mughira di def lu ko neex. Fii Abu Lahab du fi naanee ndox, Abu Jahlin du fi naanee ndox, Walid ibn Mughira du fi naanee ndox. Te incha Allah duñ ko seetaan. Ndax xam nga lan moo tax? Jamono bi Ali ibn Abi Talib tollee ci digg ndëndam, Abu Bakrin toll ci, Osman topp toll ci, Omar toll ci, ci la ñu xamee dëgg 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 ni yonent bi di kenn du ko fowee. Xare bu mu xare gañe na ko. Fii nag foofu lañ toll, ndax ñàkkuñu fayda. Lépp lu ñu am dañ ko sacrifier ndax mission. Xooluñ ci diw, xooluñ ci leneen, xamuñ ci xarit, xamuñ ci leneen. Donc nag ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bugguma guddal live bi ndax dafa amoon loo xam ne foog ma tontu ko, surtout par rapport ak sortie Abou Sarr bi. Mu xam boppam, waaw, mu xam boppam, ndax nit boo ko xeexalul bu ko défendre. Képp ku taxaw naan la dama bëgg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, te bis ba muy gën a méttee yow yaa ngi woon toog sa puq si du nëbatu, donc amoo looy taggee Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Fii ki ñemee tagg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy mooy ki nga xam ne ba lépp xewee, ñëpp di xeex, moom moo toog taxaw. Donc nag ñun kooku doy na ndam. Démb dama ko wax, am na koo xam ne défendre ko dafa yomb, ndax ku nekk ci dëgg rek a yomb défendre. Ngay gis kuy ñëw naan la waaw moom de kañ la dugg ci jàkka, kañ la dugg ci jàkka. Pourtant ñun vidéo yaa ngi fi, photo yaa ngi fi. Donc xeexal ku nekk ci dëgg dafa neex, xeexal ku nekk ci dëgg dafa neex. Donc nag dinañ xawma kande, waaye Macky Sall ak gouvernement am dinañ may jàmm Serigne Moustapha Sy par force, mu neex mu naqari, mu nekk par force, wala ñu def ko à contre-cœur, wala mu leen di neex. De toute façon bu leen neexee ngeen dee laa leen wax de, mais billahi wal quran azim, Serigne Moustapha Sy di ngeen ko may jàmm par A ou par B nag, te kenn du ko seetaan. Man ku tuuti laa ci njabootu Serigne Moustapha, ku tuuti laa ci, waaye sama dignité ak sama ngor duma ko jaay. Waaw, instant yi ku tuuti laa ci njabootu Serigne Moustapha Sy, Ñeme naa waat ni man maa gën a ñàkk solo ci ay njabootam. Waaye de wax dëgg Yàlla, nawuma kenn, nawuma kenn ku naan da ngay woote kilifteef ak cëriñ te fekk na la ngay woote du dëgg. Donc ñun ci loolu lañu Sëriñ Moustapha yaree. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, sama mbokk yi. Amul négocier nag, dama ko moom laa bëgg a tëjee. Amul négocier nag, on ne négocie pas avec personne. Xàmmeewuñ ci kenn laa wax. Billaahi wal quran azim, sama waajur bu góor bi ma jur, billaahi, bu opposé woon Serigne Moustapha, ma opposé ko. Alhamdulilah, opposé wul Serigne Moustapha, donc sant Yàlla. Sama famille kenn opposé wul Serigne Moustapha, donc sant Yàlla bu baax a baax nag. Li ñuy xeex nag, xeexuñu ko pour kenn. Man mii génnoon naa ba ñu attaqué Ousmane Sonko. Ba ma koy def, defuma ko woon pour Ousmane Sonko, dafa ma ko defoon pour Sénégal, te rëccuwuma ko ba léegi. Loolu ma génne woon, ma def ko ngir Sénégal, moo may génnewaat, ma defaat ko ngir Sénégal, ndax du ma seetaan nit di def injustice ci réew mii nii. Waxuma laa koo xam ne nag daf ma keral, daf ma keral pendant plus de 20 ans, may nekk may keral ba fii. Donc kooku bu ma ko nekkalul ci naaj bi, kon damaa ñàkk fulla. Donc nag ñun nañu am fulla. Keneen ku dëgg ñor nag, keneen ku dëgg ñor nag, di nga ci wax te Yàlla rek tax, bañ a xool ay clivage, fii laa bokk ak fee laa bokk. Mais ku dëgg ñorul nag, bu la neexee nga noppi, mais forcé wuñu kenn mu wax. Ku mënul wax, ñi may woo nañ ko bàyyi. Ku dëgg neexul nag, tëjal sa làmmiñ. Mais bis bu ci nit jugee naan day bind texte wala muy def vidéo naan day dal rek ki Serigne Moustapha Sy, laa leen wax ni de dinañ génnee riposte bu toll mille fois que moom la mu génnee. Ku ñu dóor rek, ku ñu dóor yar laa la wax, bu yeboo nga aar ñu la yar, ndax sa kaw la ñu jëm. Donc loolu laa amoon ci lu may wax ak lu ñuy kii joxe beneen yoon ba keneen waxaat, incha Allah ñu génnaat waxaat, ndax ragaluñ ci dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.